Sama gars yi, na ngeen def? Na ngi si jàmm? Si taal naa ko. Na ngeen def, gars yi, na ngi si jàmm? Maa ngi nii ak son excellence, mu ngi may expliquer problème yu bëri, mais man daal, bon, en tant que jeune, en tant que seen frère, li ma leen di conseil mooy àdduna moom yombul, dara yombul. Mais aussi booy ñaan Yàlla, bul musa ñaan, bon, la facilité quoi en fait. Mais aussi ñaanal foo xamante ni, maanaam foo xamante dafa métti comme moment bi ngeen toll, Yàlla yëkkate leen. Te incha Allah boo leen gëmee rek, Yàlla baax na. Xam naa de dina métti de, mais à la suite dina baax. Gëm leen rek, bu leen mës a découragé. Adduna moo mel noonu. Te man en tant que jeune, maa ngi leen di encouragé si yoon bi ngeen nekk, ngeen xam ngeen gën a jàng, ngeen gën a.